Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Suku Papaye ak Lyndiane nekk ca Ziguinchor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, Ziguinchor tàngoon lool tey ci suba, ay jàmmaarloo amoon fa diggante jakartamaan yi ak takk der yi. Borom jakarta yi di ñaawlu xaalis bu takku bi ñu leen bëgg fayloo pour am numéro matricule. Ñu xam ne loolu du ci dal. Coow li di wéy ci mbirum Samba Ndiaye mi ñu tabb président conseil d'administration bu SNHLM. Ki yor kàddu gouvernement bi siiwal ne décret nomination boobu génnul ci journal officiel pour jëmmal ko. Moustapha Sarré naqarlu tam taxawaayu militant Pastef yi dingat ay dogalu njiitu réew mi. Ay kàddoom daa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Nguur gu bees gi di jëli dogal yoo xam te ne du ko siiwal, askan wi duñ ko yëkk. Bi ci mujj mooy mbirum Samba Ndiaye mi premier ministre ne lijjanti nañ ko ci lu kenn yëgul. Ay boroomi xam-xam ci doxalin administration xam ne loolu bokkul ci jub ak jubal bi nguur gi woote. Gëstu Mouhamed Ali Mouba ci xibaar yi. Doxub ñaxtu bi waroon a am tey ca Malika pour ñaawlu fàttuk xale bi di Jaari Sow du mujj ama. Préfet bu Kër Massar da ko gàntal ndax ñàkk a sàmmonteeg délai yi ñu tëral. Exploitation pétrole bu Sangomar, nguur gi siiwal ne lañ fa am ëpp na fuuf liñ doon yaakaar ci at mu njëkk bi di 2024. Leeral yi ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew. Li ci gën a fës mooy France bi nekk ci dëcc ak génn àdduna Jean-Marie Le Pen bu Front National, bàyyu Marie Le Pen daal di génn àdduna nag tey jii. Xibaaru tàggat yaram li ci yéene kaay laata gis-gis ñuy waxtaane tey mbirum jële fii base militaire France yi ci réew Afrique yi. Sabab li di président Macron li mu wax ne dañoo waxtaan bu juboo ak réewu Afrique yi, di lu premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko weddi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su leen ji ay faram-fàcce.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ki jàmmarloo ki jàppante yu amoon tey ji ca Ziguinchor. Loolu gannaaw bi nga xamante ni ñii di borom Jakarta yi ñoo génnoon di amoon manifestation. Manifester boobu nag li ko waral mooy ñaawlu liñ leen nag léegi dak leen ne dañuy am numéro matricule. Loolu nag nee nañ dafa am lu ci laxasu, moo di ne dañ leen di fayloo xaalis yoo xam te ni nguur gi waxu ko ci kaw. Loolu nag la ñuy ñaawlu, taxawoon tey ñu génne wane seen bopp foofu la ca Ziguinchor. Lamine Ba.
Jakartamaan yi nga xam ne ñu nga yeewoo fii ci Ziguinchor mat nañu ay téeméeri téeméeri yi nga xam ne xëy nañu tey amal ay manifester, jaar ci quartier yu bare bare ngir wane ne nañu naxar bi nga xam ne moom la ñu amee ci dogal bi nga xam ne kilifa jël nañ ko, waaye dëppawul ak li nga xam ne moo di seen i kaddu ci immatriculation bi nga xam ne newoon nañ ne nañu dafay doon li gratuit. Bu ñu fa yeggee, daanaka li ñuy fay dafay weesu li nga xam ne moo di 40 000 francs. Nee nañ nag loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Dembo Jeeju moom moo yore seen i kaddu.
Semaine yii passée dafa am ay verdict bu wàcc di kii tout jakartaman bu nekk mu daal moto da ngay kaj mi plaque bi ngay wuti, te mu doon loo xamante ne lu métti, dañoo doon gratuite, carrément gratuite, bépp kayit boo gratuit lay doon. Mais kon en fait tax lu nekk si biir nañu comprendre. Am na ñu dem service mine egg fa ki lay kayit loo kayit yoo xamante ne ay 2000 ngay fay, ay temb 2000, 2000, 5000 ba 30 000, te lu ñu degoon gratuite la, te lu ñu xaar ñu ko woon. Jakarta yi liggéey nii ñoo ko ñàkk, sàcc ñu ko, on triche pas. Donc loolu amuñu fenn fu ñuy dem mu dañu jàpp si Jakarta yi.
Jakartamaan yi, ginnaaw bu ñu jaaree ci kanam préfecture, dañoo wutale fa nga xam nag moo di rond point Aline Sitoé. Foofu nag bari woon nañ fa loolu. Li ñu fa xam ne mooy ñoom mënuñoo comprendre lan moo tax immatriculation bi chéré noonu ci li nga xam ne nag ab moto dong la, te li ñuy am ci bëccëg gi nekkul li nga xam ne dafay bari lool.
Mënuñu boo comprendre venu mu la pour lan la plaque kese, plaque bu ndaw 28 000 fa la mu sa am. Lan lañ leen wax? Da ngay fay ay timbre 2000, timbre 5000 ak 30 000.
28 000.
Ak ku la jaay moto bi da ngay fay 2000 francs yomb kayitam bi. Ñu mooy suñu problème jusqu'à présent, mënuñu comprendre le pourquoi.
Jakartamaan yi nag ñeneen jamono ji am nañu leen bett loolu ci ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ndaxte nee nañu ñoom am na liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ba ñoon yegg ci nguur gi, waaye tey mbetteel lañ ci jëlee.
Képp ku fi nekk fi ñëpp xaaruñu koy lii.
Parce que gars yi dañ ko liggéeyal.
Les gens sont donné corps am pour mu nekk fu mu nekk noonu. Kon tey bu fëlee fii nii daf ñu bett. Daf ñu bett. Il va nous entendre.
Waa police bu ñu yegsee nag dañ leen a tas. Jakartamaan yi nag di amal loolu jamono ji nga xam ne nag ki ministre de l'intérieur di Jean Baptiste Tine moo ngi fii ci Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Mu fekk nag jamono jooju ki jiite association livreur cak-cak yi ci Sénégal di rafetlu ndaje bi seqoon démb ak ministre des transports jëm nag ci wàllum numéro matricule yi ak tamit liñ ci xaar. Ñoom nag nee nañ leen rek moo leen yitteel ñu fexe ba mbir mi nag daal di jàppandi ci ñoom, fu borom Jakarta nekk mën a bindu am numéro matricule. Dañ ciy déglu Seydina Aline Fall, njiitu association livreur cak-cak, ci jokkoom ak Salimata Aw.
Wax nañ ko nag problème yi nga xam ni moom la ñuy jànkonteel si métier bi, Ak problème yi nga xam ne depuis que son premier ministre Ousmane Sonko génne circulaire bi, xale yi ñoo ngi koy jànkonteel. Bu si njëkk mooy xale yi dañu am CMC mais amuñu acte de vente, te acte de vente ki leen jaay moto bi souvent da leen koy jaay voyage yi wala mu jaay leen ko génn àdduna. Léegi nag wax nañu carrément dana essayer trouver solution pour que xale yi dem mën a am acte de vente ci commissariat de police yi. Mais nee na dina essayer woo ki nga xam ne mooy xaritam ministre de l'intérieur pour à ce que mu joxe ay instructions, xale yi mën a jël dem ci police yi def am fay acte de vente, mën a def seen légalisation acte de vente. Beneen bi aussi ñu ni ko problème mu site bi, maanaam Colobane, bu dee Dakar la, Colobane dafa xat te dafa tuuti pour booy di fa dajaloo di def ay mutation. Mu ne aussi dina waxtaan nag ak wax suñu kanam la waxtaan ak le DG de la CICES. DG bi promettre que ni ko incha allah bu ñu paree nañu ñëw CICES pour ñu mën fa def aussi suñu ay mutation, def suñu ay enrôlement. Bu ko defee xale yi fu nekk fu ñu mënta jógee Dakar rek dina mën a dem entre Colobane wala CICES. Wax nañ ko aussi problème mu délai bi, 3 mois dafa gàtt. Buñ ko mënoon yokkal defal ñu ko 6 mois moo gën, parce que deux roues, monde deux roues dafa bëri ay problèmes yu si nekk, te problème yi mënoo ko régler si 3 mois. Buñ ko mënoon def 3 à 4 ba 5 ba 6 mois dina baax. Bu ko dee xale yi dina mën jël seen temps wuti seen ay papier complet, mën a def seen mutation gratuite, am seen carte grise, am seen plaque. Ñu bëgg nag secteur boo xam ni dañ koy assainir, mën a xàmmee kii ay kii ak kan mooy def lan, mën a am secteur boo xam ni day am sécurité, képp koo xam da ngay xëy liggéey nga mën nekk si jàmm, mën a am secteur boo xam ni ku si dugg sa xel dina dal, di nga mën def liggéey bu jaaroon, say parents, say waajur, seen xel dina dal ci li ngay def.
Mu nekkoon Seydina Alioune Fall, jiite association livreur cak-cak yu Sénégal, wax ci mbirum Souadou Sow ñu daan ko woowee Jaari, di xale bu jigéen bi nga xam te ne benn waay, seen benn dëkkandoo mu bëggoon yegg ci moom, mu bañ, fa la ko fàtte. Tey nag mooy juróom-ñetteelu fanam, tax sax ba kuréel yi xeex fi tey teg xale yeeg jigéen ñi bëggoon na amal tey ci ngoon benn doxam ñaxtu foofu lay ca Malika ngir ñaawlu mbir moom le. Wante nag loolu sous-préfet bu Malika da ko gàntal. Teewul nag ñoom ñi nga xam te ne ñooy kuréelu jigéen yi ak kuréel yi saytu ak yelleefu doomu aadama foofule ne nag daañu dugalaat beneen demande, parce que bi yoon lu tax ñu bañal leen ko moo di ne app gi di 3 fan yoon tëral moom la ñu sàmmontewul ak moom. Dañuy déglu ki yor kàddu ko kuréel googule di Fatou Ndiaye ci micro Aminata Ba.
Ñun dañu prévoir woon tey def suñu manifestation pacifique Malika. Ñun boo déggee ñun, Maison de la femme, association contre les violences, juristes yi ñëpp ñu ngi bokk ci demande bi nga xam ne moom la ñu jébbaloon préfet le 4. Bi ñu ko jébbalee nag dañ dem, mais amuñu woon gis-gis parce que on était dañu àndoon ak naqar ak tiis ba nga xam ne xalaatuñu woon ñu dugal lettre bi le 4. Malheureusement préfet woo ñu, parce que ñun mardi la ñu bëggoon def manifestation, mooy tey. Préfet woo ñu ne délai bi dafa gàtt. Kon boog tey fas yéene nañu soobe Yàlla dugalaat beneen demande. Ma leen di fàttali nag li ñu tax a jóg. Temps yëpp Sénégal yéen a ngi dégg rey yi, rey yi dañu bare. Léegi nag Malika ñu am benn doom, benn sët bu tudd Jaari Sow, ñu jël fi bakkanam si anam yu metti yoo xam ne kenn mënu ko expliquer. Lii mënuñu ko seetaan, mënuñu ko nangu. Il faut que ñi nga xam ne ñoo yore autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu jàppale ñu. Demande solution moo tax ñuy def suñu marche. Lii na dakk, na dakk, na dakk.
Na dakk, na dakk, di kàddu yi Fatou Ndiaye doon wax ci turu mbootaay gi ëmb jigéen yi nga xam te ne ñoo nekk feefa ca Malika. Wax ci meneen nu mbir di mbirum Ndiaga Diouf mi ñu fàttoon ci atum 2011 ci buntu mairie Mermoz Sacré-Cœur. Njabootam nag jot na koppar yi di chèque bu 25 million yi nga xam te ne Barthélémy Dias moo leen ko jox ndàmpaay gannaaw bi tribunal joxe dogalam daal di koy daan, moo leen jox ndàmpaay. Moom nag kon njaboot gi jot na koppar yooyu toll ci 20 million. Moom maire de Dakar bi woon di Barthélémy Dias sax naka tey ji ci ngoon dina janook taskatu xibaar yi nara àddu nag ci génne jële gin ko jële ci boppu maire bu Dakar ak yeneen mbir. Loolu nag tey ci ngoon lay doon fii ci Ndakaaru. 1 heure tegal 10 minute cekkeen kër Seydou ak saña fii nekk ci Pout.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen jëm ci coow li am jamono ji gannaaw bi nga xam te ne premier ministre xam ne mbirum Samba Ndiaye ñu faloon ko président conseil d'administration bu SNHLM. Mbir moom nee na lijjanti nañ ko ci lu kenn yëgul, di loo xam te nag Ousmane Sonko moo ko siiwal ci live bu mu def nag bërki bi. Ak lu mën a xew, ki nga xam te ne moo yor kàddu gouvernement bi moom siiwal ne ba fii tabb goog ñu tabb Samba Ndiaye jëmmalu ngoon dëgg Ko ndaxte génnul ci journal officiel. Ci geneen wàll, moom Moustapha Sarré di ñaawlu taxawaayu militant Pastef yi nga xam te ne dañuy dingat dogal yu njiitu réew mi. Nee na nag loolu rafetul, jekkul, dañoo wala warmaal njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Dañuy déglu ko moom Moustapha Sarré yor kàddu gouvernement bi.
Premier ministre wax na ni effectivement kaawu Samba Ndiaye boobu kaa la boo xam ne kenn mënut a wax ne am na benn këyit gu génn, waaye li wóor ba wóor mooy décret bu ñu ko signé it dafa am procédure bu muy suivre. Procédure boobu moom mooy dañu koy signé, yëgal ko ki nga xam ne moom la ñu signé décret bi, yëgal ko it ministre am, waaye publier ko. Bëri na ay cas yoo xam ne jusqu'à présent annoncé nañ ko conseil des ministres, waaye mi ngi suivre procédure ba léegi. Loolu nag moom mooy wax ji li premier ministre wax nag moom ci wax ci kàddoom yooyu la ñuy yem ñun.
Ndax nomination Samba Ndiaye dañ ko allié? Est-ce que sax décret bi koy nommé génne nañ ko journal officiel?
Kenn génneegu ko journal officiel. Mënumaa wax ndax dañ ko annulé wala déet, mais li wóor ba wóor mooy décret bu génnee, suñu ko signé, am na procédure bu muy suivre ba pare balaa muy nekk décret bu légal.
Beneen nomination bu ci coow mooy nomination bu Hawa Bokar Lital ca CNRA. Foofu tamit gis nañ ne seen militant yu bëri yëkkati seen kàddu di wane seen ñàkk ànd ci dogal bi, ba ci sax ay responsable yu Pastef. Noo jàngate lu ni mel?
Waaw, xam nga nag ñun dañoo am parti boo xam ne parti bu particulier la, waaye dañoo am parti buy doxee ci démocratie. Waaye loolu lépp nag warul tax tamit nit ki lu la neex nga wax ko, surtout bu fekkente ni décision bu jógee ci président de la république la, ndaxte président de la république moo nekk ci kaw institution wu république bi yépp. Nangu nañu nga am wute gis-gis ak moom wala nga wute gis-gis ak premier ministre, waaye bu fekkente ni ci biir parti bi la, am na ay bànqaas yoo xam ne mën nga cee yem daal di joxe sa avis. Loolu kenn bañu ko ci parti. Li ñuy bañ kay moom mooy yëpp pëccëxoo, ku ne wax jëm fu ne. Loolu moom dafa naa ni lu ñu war a moytu la. Mënuma ànd ci forme bi, ndaxte jàpp naa ni président de la république su jëlee décision dañ ko war a jox worma.
Mu nekkoon ministre Moustapha Sarré, di ministre yor kàddu gouvernement bi, nekk tam directeur de l'école du parti bu PASTEF. Des ba léegi nguur gi ak yenn dogal yoo xam te ni dañ koy jël te kenn du ko yëg. Li ci mujj mooy premier ministre boppam mu xam ne mbirum Samba Ndiaye lijjanti neen ko te kenn yëgu ko. Laata loolu tam, lu jëm ci wàllum engagement gouvernement bi, responsable de gouvernement bi, premier ministre assemblée nationale xam ne loolu daal nañ ko def ca conseil des ministres te siwaluñ ko. Loolu nag ay boroomi xam-xam ne dopp dëpp rafetul, te nag askan wi dafa war a xam, rawatina nag ñoom ñi nga xam te ne ñooy woote jub jubal. Gëstu Mouhamed Ali Ba.
Autorité publique yi ñoom dañoo war a jiital transparence ci acte yi ñuy def ngir citoyens yi xam lu ñuy def. État nag warul nekk ci cachotterie. Mamadou Sow, ancien inspecteur du travail, tey jii ci retraite la nekk.
Waaw, c'est-à-dire quand je dis groupe de pression, xam nga lu mel ni parti politique, association ak yooyu. C'est-à-dire que état day lu nga xam parce que mission mooy tax peut-être les groupes de pression foog ñu ciy bàyyi xel tuuti quoi. Par exemple, quand je dis ici groupe, regarde cette levée du bouclier bi am au niveau donc du parti Pastef temps yi sur ces nominations et cetera. Bon, xam nga léegi loolu ça va se poser la question: est-ce que maintenant c'est le parce que nous ne sommes pas dans le régime d'un parti état ba léegi. Constitution bi li ci nekk, c'est clair et net. On a dit nulle part, comme les constitutions soviétiques d'alors ou bien de la Guinée sous Sékou Touré, que le parti contrôle l'état. Loolu amu ci boo liiree constitution.
Transparence ci action état, waaye depuis que Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu yegsee ci nguur gi, am na ay décret yoo xamante ni léeg-léeg leerul bi ñu leen jëlee, xamoo ndax dañ leen rapporté wala déet. Toujours est-il que am na décision yoo xamante ni dañ leen jot ci circuit état bi, ñu garder ko alors que dañ ko waroon wasaare. Abdou Fouta Diakhoumpa, inspecteur du travail à la retraite, comprendre li nu mel.
Ndax lu mu si man di doon dinañu ko yëg, ndax bu demee assemblée dinañu ko wax, ndax dañ koy waxtaane, mais opposants yi aussi à la kulli haalin duñ koy siiwal. Kon lu mel noonu yaakaar naa ne amalul njariñ nguur gi. Nguur gi bu dee dafa bëgg a tënku si jub, dafa war di yëgal askan wi ko fal li ëpp solo te muy soxal askan wi, te dama yaakaar ne loolu war naa mën a am. Bu amee aussi njariñu ñi ñu jiite la.
Boo jëlee exemple loi de finances initiale bi jaar na conseil des ministres, wàllu engagement et responsabilité gouvernement bi, loolu ci conseil des ministres lañ ko jàllale. Waaye boo xoolee ci communiqué conseil des ministres, doo fekk décision boobule. Loolu nekk lu garaaw te kii di premier ministre assumé ko. Samba Ndiaye moom itam nommé nañ ko PCA SNHLM léegi mu mat ay weer, waaye ba léegi nii munugul jël fonction. Ci dernière sortie bi mu def, kii di premier ministre nee na affaire bi jot nañ ko régler sans bruit, te xamuñu lan la bëgg a wax ci loolu. Toujours est-il que xamuñu ndax décret bi ko nommé woon dañ ko rapporté wala déet.
Mouhamed Alimou Ba des ba léegi ci nguur gi ak parti bi di Pastef. Ay coow am fa fan yi ci wàllum tabb ay nit, militants yi jug ne du ci dal. Ki nga xam te ne nag mooy docteur Malick Kanté di koy gëstu ci wàllum politique ne loolu lu doy waar la, ndax na dolli li muy wane moo di ne parti yi ay nit lañ leen di ràññee, mais du nekk parti dëgg-dëgg, du am démocratie ko nekk joxe sa xalaat. Teewul nag nee na loolu mën na am njeexital bu ñu jógee ci nguur gi. Dañuy déglu leeral yu docteur Malo Kanté ci jokkoom ak Fama John.
Je pense que li xew aujourd'hui ci parti politique yi doonul vraiment lu mën a bett Sénégalais yi, ndax depuis toujours parti politique yi fii Sénégal, en général benn nit moo koy incarné. Maanaam nit kooku ci boppam mooy doon kiy créer parti bi wala mu bokk ci ñi créer parti bi, mais day dem ba finalement dafay am doole boo xamante ni baatam ak kàddoom kese la ñuy dégg, moom la ñuy gis ci ni ñuy doxalee mouvement yi ak yooyu. Dina dem sax ba nga xamante ni nit kooku bu demee ba disparaître, en général parti bi ci boppam da ciy toppaale. Gis nañ ko ci mouvement politique yu bëri effectivement fii Sénégal. Benn parti rek moo ci xawoon daanaka mucc tuuti, mën naa ne entre guillemets, mooy PS. Te loolu tamit leen mayoon sens sax mooy Abdou Diouf bi mu koy jël mi ngi nekkoon ci nguur gi, te d'ailleurs bu ñu partee nguur gi daanaka parti bi ba léegi mënul fexe ba soxliwaat. Donc loolu problème la boo xamante ni yàgg na Sénégal, yàgg nañ ko gis effectivement fii ci réew mi, parce que nit ñi duñu ànd ci wala duñu dugg ci parti ndax idéologie rek yam ci, mais day fekk ñu topp en fait benn jëmm mu doon koo xamante ni ku la neex la, wala jëmm la boo xamante ni am na si ñoom doole, wala benn aura boo xamante ni mooy tax ñi di dugg ci parti bi yëpp daanaka moom la ñuy topp. Donc loolu mooy indi bu ñu demee ba jamono yi pour ñu gis effectivement parti boo xamante ni am na démocratie interne ci biir bu baax, luy di doon effectivement problème.
Mu nekkoon docteur Malaw Kanté di gëstu ci wàllum politique. Des ak parti boobu Pastef ba léegi ak seen makkaan bu ñu am yéene tabax loolu 9 weer yi képp gannaaw bi ñu jëlee nguur gi. Wuteeg nag liñ leen faral di nemmeeku, nga xam te ne parti yi ay ati at la ñuy def laata ñuy xalaat tabax makkaan. Ñoom nag premier ministre nee na am nañu terrain, tabax bi rek moo ci des. Loolu nag jur coow ci ndax Pastef wuute nag yeneen parti ni naan doxale. Kumba Sanjaan Fay.
Pastef bëgg màkkaanub boppam ni ko yeneen parti yi njëkk ci nguur gi amee gannaaw 9 weer rek ñu jël nguur gi. Ñenn ñi jàpp ne balaa ngaa tal parti da ngay tal réew. Bachir Fofana, journaliste observateur la.
Diggante tabax siège parti politique ak tabax réew mi, lan moo war a nekk priorité? Est-ce que dañoo war a ñëw teg fii nii jël tabaxu siège parti jiital ko ci soxlay sénégalais yi, wala soxlay sénégalais yi war a jiitu? Nguur gi fal nañ ko, bañ ko falee ba léegi daal gisoo benn xeer bu ñu teg, gisoo benn inauguration bu ñu teg. Mais dafay mel ni pour fay coowal nomination bi génnoon seen biir, il fallait donner quelque chose aux militants, ñuy wax waxu tabax siège.
Taskatu xabaar bi di samp ay laaj ci leeraangay fu ñu mën a jëlee xaalis gu nu toll.
Parti boobu nga tudd Pastef ak mbirum xaalis, toujours ay situation yoo xam ne dara leeru ci, ndaxte dinañu woote ne dañuy collecte de fonds, chaque jour nit ñuy cotiser, waaye nan la ñu dépensé xaalis bi? Chaque jour nga dégg ci ay coow te doo ci mës a am bilan, da ngay xaw a am tuuti njàqare daal.
Beneen journaliste Oumar Seck Ndiaye, ci gëm-gëmam dañu war a ràññatle casquette njiitu Pastef ak premier ministre bi mu doon. Parti politique bu ne bëgg nga am màkkaan.
Su Ousmane Sonko waxee dañuy tabax siège Pastef, parti politique association privée la, am nañ sañ ne dañuy tabax seen siège. Loolu yoonu kenn nekku si. Dafa mel ni yow nga am sa kër ne dama yokk benn nekk la moo si yoonu dëkkandoo yi. Su fekkee mën ngoo tabax kay, le problème.
Ci tontu ana xaalis bi fu ñu ko mën a jëlee, Oumar Seck Ndiaye di fàttali Pastef lim leen jaral ñu mën a cotiser am li ñu bëgg.
Mën nañu wax ne comme ñu si gouvernement bi fu ñu jëlee xaalis, mais je pense aussi Pastef depuis le temps démontré nañu seen capacité de mobiliser des fonds. Saa ñu bëggee xaalis dañ koy def, am nañ ay militants engagés et loolu moo wutee Pastef ak yeneen parti. Pastef depuis bi ma existé ba léegi, surtout année yi mujj yi, war na ne am na ñoo xam ne mën nañ jël en charge ces projets au niveau interne.
Ak contexte crise jëm ci wàllub koom-koom gi ñu ne ni ñu koy nguur gi fi ne di gëmloowee bokk ndax lu yàqamti la annoncé tabaxub màkkaan jamono ji ñuy wootee rupture doxalin beneen régime APR bi fi ne woon annoncé woon tabax màkkaanam ba mu defee 6 at ci nguur gi. Bu dee ne PDS moom toog na 9 at doog a jublu ci lu jëm ci màkkaanam.
Kumba Sanjaan Faye, député Abdou Mbow bu Takku Wallu moom nag bind question écrite ci Assemblée nationale jagleel ko ministre bi ñu dénk wàllum njënd ak jaay. Li mu bëgg nag mooy mu indi leeral ci njëg dund bi yokk fan yi ci yenn njëkk yi, yenn produits yi lu ci mel ni diwlin ak sukkar. Abdou Mbow nag bëgg ministre bi indi ci leeral lan moo ko waral ak yan pexe la nguur gi tëral ngir nag dund bi gën a jàppandi pour askan wi. 20 minute moo tegu ci 1 heure ca Cité Lamy ak Cité Senghor nekk ci Thiès.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci wàllum dund boobu sax ca Kaolack nag, waa Ascosen ñoom tamit di sakku ci ñi nga xamante ne ñooy consommateurs yi, ku gis njëkk lu jaaduwul nga daal di koy weeje. Su ko defee ñu xool na naka la ñuy taxawee, ndaxte gis na ni daal yokk gi am jamono ji jaaduwul. Abdou Badio moom mooy président bànqaasu Ascosen nga nekk ca Kaolack, ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Dañoo gis ni temps yi dafa am yokkute bu nekk ci marché bi, maanaam diwlin bi ak sukkar bi. Gannaaw loolu, commerçant yi, am na yenn commerçant yu ma woo ak ay consommateurs ñu ma woo ne ma: "Président Badio, est-ce que yëg nga ni marché bi diwlin bi dafa yokk, suukar bi dafa yokk?" Ci la ñu automatiquement ki nga xam ne moo fi toogal le chef régional du commerce, ma saisir ko, mu ne ma effectivement loolu lu am la. Ñun nag lu ñu basé wu mooy réew nag ay règlement moo ko tëral. Comme conseil national de la consommation amul, conseil régional de la consommation amul, prix nga xam ne moom lañ fi fixé, prix yooyu la ñuy continuer. Mais amul benn commerçant, amul benn grossiste, amul benn détaillant boo xam ne mën naa jóg rek heure bu ko neex rek yokk. Moo tax it maa ngi wax askan wi yëpp, ñu nekk seen i soldat bopp, ñu nekk seen i militaire bopp, seen policier bopp, bépp commerçant bu ñu gis ni dafa yokk su dul prix yooyu noonu, nañ saisir le chef régional du commerce ou bien saisir ma, parce que réew nag dafa am ay règlement yoo xam ne moo koy taxawal. Mais jóg benn jour rek, jóg benn bés rek nga naan da ngay yokk lu la neex, loolu moo wax dëgg Yàlla dinañ ko combattre, dinañ ko xeex, parce que Sénégal métti na, dund bi métti na. Yaakaar naa lu ñu mën a xeex la. Maa ngi lancé Sénégalais yëpp, maa ngi lancé Kaolack quoi yëpp, pour que au moins ñu bañ loolu nga xam ne moom la leen commerçant yi bëgg a teg. Jaaduwul tey, jaaduwul ëllëg.
Mu nekkoon Abdou Badio, jiite bànqaasu Ascosen nga nekk ca Kaolack, di kuréel gi xeexal way jëfandiku yi. Wax ci wàllum pétrole ak pétrole ba ñuy exploité ca Sangomar ci weeru décembre nag, nee nañu am nañ lu toll ci 2,96 millions de barils. Loolu nag ëpp lool li nga xam te ne xaaroon nañ ko ci at mi ci wàllum pétrole bi nga xam te ne moo fa génn. Am na tamit ñetti cargaison yoo xam te ne yóbbu nañ ko bitim réew. Fama Dione.
Production totale bu surtout Sangomar ci weeru décembre atum 2024 jege na 3 millions ci ay mbandu pétrole. Bu ñu sukkandikoo nag ci rapport bile, ci weer woowule ñetti cargaison bu ñu ko peesee nag jege na 3 millions ci ay mbànd yóbbu nañ ko ca bitim réew ba noppi jaay ko fa. Rapport production Sangomar daal di xam ni ci atum 2024 boobule production ci at mi yépp kon jege na 17 millions ci ay mbànd pétrole brut. Mu romb nag mébét li nekkoon lu jege 12 millions. Ci njeexitalu weeru décembre 2024, teen yépp tàmbali nañu liggéey muy wàllum pétrole bi. Buñ sukkandikoo ci ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines, teen yépp kon disponible nañu léegi ñu raccordé leen ci ligne de production yi nu ñu ko mbébétee woon di planning production bi. Léegi nag lu ñu bëgg mooy ñu daal di am 100 000 barils, maanaam 100 000 mbànd ci wàllum pétrole brut bi bëccëg bu ne.
Fama Dione, dañuy daaneel ak foofu sax nga xam te ne fa la Sangomar nekk ca diwaanu Fatick, dem ca dëkk bi di Marut, dëkk boo xam te ne ay jafe-jafe neel li ñuy dund, rawatina nag jëm ci wàllum ndox, tax sax askan wi di sakku ñu dimbali leen ci jafe-jafe yooyu le saafarawu. Aminata Goudiaby ci leeral.
Ñàkkum ndox liñ koy nemmeeku ci village bu Marut bëri na loolu. Askan wa fa dëkk nag, forage ba leen di jox ndox moom mooy jox ndox village yeneen yu bëri bëri. Loolu tax nag léeg-léeg ngir ñu jot ci day jafe loolu. Aliou Ndiaye foofu la dëkkee.
Boo xoolee depuis 1996 ou 94 lañ am benn forage boo xam ne ni tey Felaan la nekk, moo polarisé dëkk yi nekk fii yëpp. Attanu ko, attanatu ko, parce que population bi dafa gën a yokku, te forage boobu rek lañ am, 50 mètres cubes la, mënul ravitailler population bi fi nekk yëpp. Donc loolu itam il va falloir que autorités yi xalaat ci, parce que tey da ngay xëy yeewu doo am ndox, da yenn saa yi nga dem ba 18 heures wala 19 heures ngay door am ndox, root ay butéel, te loolu dafa xaw a metti.
Village bi nag sorewul dara commune yu Jaxaaw ak itam yu Fatick, waaye dem fa yombul dara ndax dafa enclavé, amuñu ay yoon. Moo tax nag askan wa ni bu nawet jotee dañuy am ay jafe-jafe yu mag ngir déplacé wu.
Boo xoolee ñun Marut dafa nekk centre. Boo xoolee yoon bi jógee Jaxaaw dem Diya boobu dañ ko war a taba def tali. Dëkk bu amee tali rek day permettre commerce bi di dox, càmm bi di dox, lépp day dox. Yoon boobu dañ ko war a def fii ak Fatick, c'est 18 kilomètres, mais xoolal bi ñu ñëw fii, ils ont fait une heure de temps pour arriver là.
Marut commune la bu féetee ci commune bu Diaoulé, mu di nag gox boo xam ni seeni moyen bëriwul. Moo tax nag léeg-léeg askan wa ci seen jëmmi bopp ñoom ñooy organiser wu di cotiser wu ngir rek defaral seen bopp yenn jumtuwaay yi, buñ sukkandikoo ci Aliou Ndiaye.
Fonds de dotation ak fonds yi ñu am nii mënul permettre maire mu defar école, defar hôpital. Aux nouvelles autorités ñu mën a jàppale village yi, parce que dama koy wax, c'est un village digne. Li fi nekk ñëpp ñoom ñoo ko defal seen bopp.
Village bi nag am na courant bu yàggul dara. Aliou Ndiaye moom entrepreneur la, te itam ci village boobu la soxeekoo. Moom nag moom moo nekkoon parrain finalu tournoi de football bi nga xam ni xale yi ci Dëkk bi ñoom ñoo ko organisé woon. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Ana Rocha lañ cànnal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Réewum Guinée lañ koy tàmbalee. Foofu nag benn nit nag na bakkanam, dañ ko dóor balu fital gannaaw ay jàppante yu amoon diggante takk der yi ak nit ñi doon manifester.
Mu ngi amee ca Conakry. Force vive de Guinée bokk ci kujje gi moom moo woote woon ab manifestation pacifique ni ki démb altine. Ñoom nee nañu reconnaître tuñu Comité national du rassemblement pour le développement, CNRD, mi nga xam ne moo ëmb junte militaire bi nekk ci nguur gi boobu ak léegi. Ñuy woo nag ñu daal di taxawal foofee ca Guinée benn transition civile. Oumou Kalsoum Ly.
Buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ni dañoo door doomam ji bal ci biir, di Omar Sidibé, mu ngay joxe ay firnde. Buñ sukkandikoo ci afriqueguinée.com, muy wax ni dafa rek gis néewu doomam bi tëdd. Muy xamle ni amoon na 20 at te mu ngi doon wuyoo ci turu Mamadou Baylo Sidibé. Yile manifestation nag dañ ko dakkaloon. Ki ko dakkaloon rek di ministère bi yore wàllum administration territoire ak décentralisation. Ministère bi nag ma ngay wax ni bi le dakkal ñu dakkal manifestation yi dafa wane ne rek ñoom amuñu benn déclaration buy jóge ci njiit yi. Ay xiiro ngaayoo nag am na ci fu bëri ci capitale guinéenne bi. Ci ñi ñu doon manifester nag, juróom-ñaar ci ñoom jot nañ leen arrêté fële ca Koloma, buñ sukkandikoo ci médias locaux yi. Force vive guinéen yi nag ñoom dañoo décidé ne le 25 décembre bii weesu ne dootuñu reconnaître militaires yi ci pouvoir ba. Ci 31 décembre 2024 nag mooy date bi nga xamante ni moom mooy wane ni transition ba jeex na, buñ sukkandikoo ci accord bi nga xamante ni moom la ñu xaatim ci diggante CEDEAO ak CNRD. Ma ngay wane ne rek danañ amal ay jumtukaay yoo xamante ni day wane ne rek amal nañu ab transition civile.
Dem ba réewum Soudan. Foofu nag lu ëpp 30 million doomu aadama soxla na ndimbal, buñ sukkandikoo ci ONU, di kuréelu mbootaay xeet yi.
Lu ci ëpp ci nit yooyu lee di ay tout tànk. ONU daal di lancé itam benn appel de fonds bu war a toll ci lu ëpp 4 milliards ci wàllu dollar, gannaaw nag 20 weer yoo xam ne guerre gi foofee ca Soudan andi na crise humanitaire bu doy waar. Boubacar Dieng.
Bu ñu sukkandikoo ci Bureau des affaires humanitaires bu ONU, xiif gi am ci Soudan dafa daal di jéggi dayoo, ndaxte lu tollook 30 million ci doomu Soudan ñoom la xiif gi daal di laal. Lu ëpp ci ñoom nekk ay tuut tànk. Li nag méngoo ko genn wàllu ci askanuk waa Soudan. Li di ay kàddu ko Edem Wosornu, nekk ci Bureau des affaires humanitaires bu ONU. Moom moo doon lancé bi lépp alerte. Xiif gi nag mi ngi door daanaka 4 weer ci léegi. Mi ngi déparé fi nga xam ni moo di camp fi ay daw laaxu nekk, mu di camp bu Zamzam nekk ci Darfour. Gannaaw ko nag la daal di laal juróomi région ci Soudan, te boo matul nag fekk weeru avril, bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne mu ngi bokk ci Bureau des affaires humanitaires bu ONU, xiif bi le dina laal lu tollook 17 région ci réewum Soudan. Li tax ONU di sàkku rek ci àdduna wërngal këpp ku ci nekk génn koppar, te buñ ko dajalee war na toll ci 4 milliards de dollars ngir ñu jàppale ko waa Soudan. Xiif gi bokk na ci li ko waral jàmmaarloo yi nga xam ne nag mu ngi door 15 ci weeru avril atum 2023 foofu la ca Soudan, diggante armée Soudan ba ak ñi nga xam ne ay paramilitaire lañ ñu bokk ci Force de soutien rapide. Edem Wosornu dem sax bay woo ñi nga xam ne ñoo bokk ci Conseil de sécurité bu ONU ñu def seen kéemtulaay kàttan ngir daal bileb guerre mën a jeex.
Boubacar Dieng. Jóge Afrique dem ba France, nga xam te ne Jean-Marie Le Pen, ñu ràññee woon ko lool, taxawal Front National, moom nag moo génn àdduna.
Génn na àdduna ni ki tey jii. Famille bi mu ngi koy xamle ca AFP ni ki talaata ji. Mu ngi amoon 96 ans, maanaam 96 at. Wax nga ko, moo taxawal Front National bi nga xam ne léegi Rassemblement national la tudd. Bokk na nag ci ñi gën a marqué vie politique bi ca France. Am itam nag ay dérapage yu bëri yu mu def, waaye itam ay provocation. Waaye nag defoon na itam jaloore ci wàllu politique, dem ba second tour ci wàllu élection présidentielle. Ñu daanale ba tey xaaj njogu fële ca France. Tey jii talaata nag ñu ngi màggal 10 at yi nga xam ne amoon na attentat contre Charlie Hebdo. Tey ji nag am na cérémonie yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy amal ngir delloo njukkal kon ñi ñàkk seeni bakkan ci attentat terroriste yi amoon weeru janvier atum 2015 ca Paris, waaye itam ca Montrouge. Attentat yooyu lee, 17 ñàkk neen ci seen bakkan, ñeneen jëlee ci ay gaañu gaañu.
Jaajëf, soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee ak Coupe CAF. Jaraaf di war a amal nag match bu am solo ci njeexitalu bis bi.
Mu jëm si diggante mag waa ASEC Mimosa, ngir ñu xam ñoom ñaar kam moo ca war a roppi sa morom ngir mën a jàll si ñaareelu tour bi les compétition des coupes de la Confédération africaine. Youssouf Badji wax na ci naka la Jaraaf war a duggee si boobule jongante.
Diggante Jaraaf ak ASEC d'Abidjan, jongante bu am solo la. Ñaari équipe yi ñoo tollantoo ay poñ, ku nekk am na 5 poñ, donc dañu tolloo képp. Donc match bu la war a dajee dimanche bi di ñëw dafa di match bu am solo boo xamante ne ku ko ñàkk moom de bokkatoo ci li des ci ki compétition bi. Jaraaf naam dafa war a kii, dafa war a jublu ci match bi sans ay supporters am ñoo xamante ne Pape Takaf dafa teg daan ginnaaw bu mu amee xeex diggante policier yi ak supporter algérien. CAF teg ñu ay daan daan yu métti nga xamante ne dinañu jublu si ñaari match sans seen supporter. Pare nañu ci benn boo xamante ne ñoom ñoo ko gagné si diggante ak Europa bu Tanzanie. Na match bu métti la woon, métti la woon, waaye de xar nañu seen xar, seen tuba, seen xar tuba, xam nañu ko wax si olof sax, ba am ci ndam. Ndam boobu tam war na leen ñaax pour ñu amaat beneen ndam, parce que bu ñu ko ñàkkee moom mooy maanaam bokkatuñ ci li si compétition bi. Li tax match bi am solo, match dafa di match boo xamante ne dañ ko war a gagné, waaye match ci war ay koppar. Buñ ko gagné jublu naka lañ ko war a jongante moom dañ ko ci xale bu dal.
Ñu waxtaanee lu jëm si wàllu CHAN bi ak ndorteelu tàggatu équipe nationale bi ngir jëm ci googu la jongante. Nu ni équipe bi dugg na ci regroupement, Soda Thiam.
Ba ñu génnee ci atelier boobu nga xamante ni direction technique nationale moom moo ko amaloon, kay tàggat équipe nationale locale bi nga xamante ni nag moo nar a njëkk a sóobu ci compétition atum 2025 yi, rafetlu na liggéey ba nga xamante ni càmbar nañ ko fa, Souleymane Diallo.
C'est vrai que démb réunion bu ama solo lañ tenir, mais solo bi surtout mooy yeneen staff yi yëpp daje, waxtaan, échanger ci seen préparation bu nu mu demee, mais surtout waajal compétition yi ñëw. Donc je pense que loolu moo fa ëpp am solo. Ku nekk ci ñun wax nga sa bëbët pour équipe nationale yi. Boobu day tax ñun ñëpp ñu am loo xam ne dinañ ci sukkandiku pour mën a waajal bu baax a baax compétition yi ñëw.
Ngir nag jëlaat titre CHAN bi, Sénégal daal dinay tàmbali regroupement gu njëkk gannaaw ba mu qualifié ci huitième édition championnat d'Afrique des Nations bi.
Démb lañ commencé regroupement bi pour préparer CHAN bi. Donc dans l'ensemble préparation bi mi ngi jaar yoon. Jël nañ benn semaine boo xam ne semaine de décharge lañ koy tuddee, mais daf ñuy permettre ñu xool yeneen joueurs yi bees.
Gayndek locaux yi nag, niki 15 ci weeru janvier gi nañu nar a xam ñan ñoo nar a doon seen ay adversaire.
Amul benn gàllankoor ci suñ planning. Donc dinañ am 2 semaines yoo xam ne semaine de force la boo xam ne dinañ sukkandiku ci semaine yooyu pour def liggéey boo xam ne moom moo ñuy yóbbul ci CHAN bi. Lu xaw a tuuti am souci mooy le fait que duñ identifier très tôt suñu adversaires yi pour mën a jël ay équipes yoo xam ne mun nañ préparer, ñoo xam ne méngoo nañ ak suñu adversaires yi. Mais lu wóor te wóor, football africain am na loo xam ne ñëpp nangu nañ ko. Donc dañuy sukkandiku ci principe yooyu pour mën a préparer suñu CHAN bi.
Lu jëm ci huitième édition wu CHAN boobu le nag, 18 équipe ñoom ñoo ci nar a bokk. Waaye nag équipe yooyu la yépp, ku ci nekk ay joueurs yoo xamante ni ci championnat local képp ngay jogante ñoo ci war a bokk. CHAN boobu le nag, ñetti dëkk di ko dalal, mu di Kenya, Ouganda ak Tanzanie.
Aywa, daan na.
Loolu lay nuru de.
Ah, CHAN bi kañ lay doon?
Weer wee. Weer wee Waaw, ci benn fan ci weer woowu.
février, incha Allah.
Day tàmbali ba njeexitalu weer woowu.
Ah, ñu ñaanal suñu gaynde yi nekk fii rek, gaynde locaux yi, ñu am ndam.
Topp si tànk Papa Thiaw moo gañe woon ak ñoom.
Incha Allah.
Léegi Souleymane moo leen yore.
Incha Allah. Ah, Yàlla na topp tànk koy Pape Thiaw rek.
Gañe rek moo am solo.
Incha Allah rabi, Yàlla Waaw, soxla nañ ndam parce que jafe-jafe yi bëri na.
réew mi dafa soxla ndam. Tubarkalla.
Macha Allah.
Poos yi bëtt na.
Ah.
Tubarkalla, dund bi métti na, bu nu gañee xol yi féex.
Waaw, au moins mu tane tuuti. Am na ci solo, Diagne. Béggee tuuti, béggee.
Maa ngay dem.
Jaajëf, Diagne.
Acca dem àjjana.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko ak Emmanuel Macron ñoo ngay bëgg a mujj ca gatsa gatsa. Le Quotidien nañu ci lu amul benn werante diggante président bu France di Macron ak premier ministre bu Sénégal di Sonko. Journal bi gis na ne saf sàpp la def jamono ji. Leen di coow li mooy njiitu réewum France ci ndaje mu mu newoon ba muy wax ba yegg ci soldat yi France yi ñu war a jële ci Afrique. Dane dogalub jële militaire français yi ci déndub Afrique bi, dogal bi jógewul ci dirigeant yu réewi Afrique, waaye ca France ci la jóge. Am yar ak i teggin moo tax ñu ne woon dañuy bàyyi président yi Afrique ñu waxal ko seen bopp seenu askan. Macron ne am na ay président africain yoo xam ne sax bu ñu leen bàyyi woon ak seen coobare bopp duñu ko nangu. Dañu leen a mujj poussé weñ seen loxo ngir ñu nangu soldaar yi France yi jóge ci seenum réew. Macron dooli ci ne ak ni leen France taxawoo taxul benn yoon ñu ne ko merci, xëy na dañu ko fàtte waaye garaawul. Kàddoom dafa daanu rek Ousmane Sonko dégg ko, ci la bindee moom it tontu président bu France bi di Emmanuel Macron ba wax ko ne ba fi ñu waxee ni amul benn yoon benn waxtaan bu ñu mës a séq bay négociation suñu digg ak France jëm ci jële soldaar yi France yi ci réew mi. Ousmane Sonko ca ñeme defante ga dem bay wax Emmanuel Macron ne ko bu français yi doonul tey ji ay allemand, nañu ko sante soldaar yi africain yi taxawoon doon ko ñàkkante, doon défendre France ca guerre ba. Guerre ci ay kàddu Vox Populi nee nañu moo am ci diggante président bu France di Emmanuel Macron ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. La Sénégal bind ne Macron moo tudd ngoree dik président Afrique yi, Ousmane Sonko génn yamale ko. L'Observateur nañu njiitu réewum France di Emmanuel Macron moom la Ousmane Sonko recadré, tegaat ko place am. Point Actu nañu Sonko corrigé na Macron. Source ne ko da ko wàcce magam corrigé, dem na ba koy xamal ne soldats yi France yi ñu fas yéene jëlee ci réew mi amul benn discussion mbay négociation bu ca Sénégal mës a séq ak France. Sénégal moo jël dogalu boppam defal ko boppam en tant que réew mu libre, réew mu moom boppam te souverain, te il faut que nga def ci sa bopp ne sam réew di France amul sañ-sañ ba mën-mënu di gérer Afrique ak kaaraangeem. Au contraire, safaan wala ñu gis, ndax bari na ci déndub Afrique bi ay réew yu yàq yoo xam ne la leen yàq loxo France génnu ci. Boo weddee, xoolal la xew ci Libye. Lii Quotidien xëy jël li Emmanuel Macron wax ci retraite bu base militaire France yi ci réew mi teg ci xëtamu njëkk, jël la ci Ousmane Sonko wax teg ci xëtamu njëkk, teg ci di laaj ci xëtamu njëkk kan moo am dëgg ci ñoom ñaar di Emmanuel Macron ak Ousmane Sonko. Projet bi mënee suta jël lépp di ko tënk ci jëmi Ousmane Sonko kot. Kàddu yi Fadilou Keita la ci xët mu njëkk journal La Mandat. Journal Les Échos bind ne parti bi di Pastef tàng jër la def jamono ji. Njiital CDC di Fadilou Keita bokk ci parti Pastef goqi na mer ma mu guuxoon bay wax ne donte ñëpp xam nañu ne Ousmane Sonko mooy porte étendard bu projet bi, waaye warata tax ñëpp bëgg a jël projet bi di ko tënk ci jëmi boppam. Fadilou Keita dolli ci ne moom bu doon dafay wut rek référence mu di royuwaay, ndeyam na fi Ngom Keita rek doy na ko royuwaay. Wax na it ne place bi mu am ci biir Pastef les Patriotes kenn mayu ko ko, moo ko liggéey. Ansu Samb ne ko ci yéenekaay bi waxoo dëgg, poste bi nga occupé dañ la ko bàddel, mérité woo ko, ne bu doon dañu koy teg ci compétence rek yaa ci gën a néew la compétence. Mënoo ñëw ci parti bi janvier 2019 ba pare bëgg na li nga fi am yaa ko liggéey. Journal Tribune nañu rébellion gi am ci biir Pastef jëme ci Diomaye Faye, Fadilou Keita moo ko jiite, ndax ba léegi mënagut a wanaasu paluk ndaw si di Awa Bokar li taal ca Sénéra. Nomination yooyu am ca Sénéra du waa Pastef rek a koy ŋàññi ne Point Actu mi ngi ñuy wax ne conseil éditeur et diffuseur di CDEPS gi Mamadou Ibra Kane jiite nee nañu bari na ay rëq-rëq yu ci am, te rëq-rëq yooyu yëpp ci ndoddal Alioune Sall mi ministre communication ci la ñu ko teg, ndax nee nañu ñu proposé ba ñu tabb leen ca Sénéra bari na ci ñu ci amuk pété politique ba mu fës, boole ceekit président de la République rek moo am sañ-sañu tabbu ñu war a nekk ca Sénéra. Le Public Quotidien nañu waa CDEPS nee nañu moom Alioune Sall bi ñu ko defee ministre communication ak léegi tojaange ci kaw tojaange rek la fi nekk. Ci 289 jours yi mu fi def ci tension gu tar ca la nekk diggam ak média yi. Ci ñi mu proposé ba président de la République tabbu leen ca Sénéra, kenn ci ñoom di artiste bi di Lamine Ndiaye mi ngi xam ne ci L'Observateur ne xaaru ko woon, pal gi da ko bett. Mbett mu rëy am na ci daan yi tribunal bu Ndar teg ci kaw garde corps yu Sàmm Sa Kàddu yi ñu jàppoon ci campagne bi. Sud Quotidien nañu daan yee dis na gan ne am na ci ñoom ñoo xam ne 3 ati kaso lañu leen tëj, am ci ñu tëj 6 weeri kaso, am ci ñu tëj 3 weeri kaso. Journal Tribune nañu am na ci ñoom it lu mat 55 yoo xam ne dañu leen relaxé, bàyyi leen ñu ñibbi. Journal Rewmi Quotidien moom it xëy di ñu jàngatal verdict ba ak ni mu tëdde. Journal Libération xëy tëral ci xëtamu njëkk xibaar bu tiis ci yéeme ca kusaan ga ca Goudiry fa la xewe, mu di benn xale bu góor bu tolloon ci 3 at bu ñu fekk ñu faat ko ba sànni ko ca foosub école ba. Bàyyi jiitle moo ko def. Ba ko gendarme yi jàppee ba di ko enquête nangu na ko, nee na moo xoj xale bi ba mu faatu mu sànni ko ca foos ba. Bi ko enquêteurs yi laajee lu tax mu def ko, li mu leen tontu mooy da doon venger wu ci yaayu xale bi, ndax bi muy takk ndaw si, ndaw si dafa ëmboon di ko ko nëbbu.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag la ñuy waxtaanee jëm ci wàllum jóge fi soldaaru France yi war a jóge ci réew Afrique yi. Ban njàngat ak ban njeexital loolu nag gannaaw kàddu yi nga xam te ne président Emmanuel Macron bu France yëkkati na ko démb, ne dañoo waxtaan ak juboo ak ba juboo ak réew yi mbir mi soxal. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak colonel Mamadou Ath, di expert en situation d'urgence, nekk ku xelam màcc ci wàllum question militaire. Colonel Ath, mbir mi jàppandeegul, daañu ñaan tam ci waxtaan wi ak Ali Fary Ndiaye, moom nag di ko xelam màcc ci wàllum relation internationale. Moom jàppandi na. Ali Fary, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ndiogou, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Jëm ci wàllum base militaire yi, président France démb nee na yooyu yëpp xëy na dañu bàyyi réew Afrique rek ngir rafetal ñoom ñu siiwal ko, waaye France moo jël dogal bi waxtaanee ko ñoom kilifa yi ba jubóo ci. Président, premier ministre sax Ousmane Sonko wedd na ñu mel ne ay waxtaan musul am ci mbir moomu ñeel mbirum retrait base militaire France yi. Président Bassirou Diomaye Faye sax bu yàggul waxoon na ne jamono ji Sénégal mi ngi xool naka la ñuy doxalee ak ñooñu. Tey mbir moomu noo ko gisee, le fait que ñu acté maanaam soldat français yi war a jógee ci réewu Afrique yu ci mel ni Sénégal?
Waaw, jërëjëf Ndiogou. Le fait que soldaaru France yi war a jógee Sénégal, comme du reste ni ñuy commencé di jógee ci yeneen pays sous région bi, man damay jàpp ne deuxième vague la d'indépendance et de souveraineté totale, parce que xam nga 1960 la ñu am suñu indépendance, mais booy xool 60 ans après, dafa mel ne pays africains yi, donc Sénégal, dañoo bëgg a réapproprier wu seen bopp, dañoo bëgg a moom seen bopp totalement. Te xam nga discours France ak influence am ci monde bi mi ngi dépendre ci li ëpp ci nga capacité militaire am. Te looloo tax Afrique bi mu tegoon loxo pendant ces at yi yëpp, dafa jël pays yi nga xam ne ñoo gën a stratégique, mu implanté fa ay base militaire am. Te loolu booy xool dafa existé woon en fonction intérêt yi France amoon avec les dirigeants africains. Dirigeants yi après les indépendances, booy ñoom ñëpp politique assimilation ak civilisation ak yooyu la ñu gëmoon. Mais léegi avec nouvelle autorité yi ñu commencé gis Sénégal ak les souverainistes ak dans la sous-région, dafa mel ne mentalité bi dafa changer complètement.
Mais Sénégal, lu soxal Sénégal, gis nañ ne depuis jamonoy président Abdoulaye Wade, soldat français yi wàññeeku nañu bu baax a baax. Daanaka tey jii ay 300 ak ay 400 la ñu bëreetuñ fii ci réew mi. Kon processus bi démarré woon depuis.
Voilà, c'est ça, parce que bi fi président Abdou Diouf di nekk, les rapports étaient cordiaux, base militaire française ñu ngi fi woon. Mais effectivement président Ablaye Wade moo jëloon décision en accord ak président Sarkozy diminuer systématiquement influence française ba bàyyi fi rek li ñuy doon tuddee le pôle opérationnel de coopération, maanaam 350 soldats lañ fi ñoo fi nekkoon, nga xam ne dañuy gérer les situations urgence, nekk des forces d'intervention nga xam ne dañuy assurer intérêt français yi ak di def des tâches administratives. Mais dañu remarqué ne traité boobu nga xam ne mi ngi ñu ngi ko signé woon le 1er août 2011, moom moo commencé woon processus boobu. Mais dañu remarqué ne bi président Macky Sall ñëwee, donne bi dafa changé waat complètement, ba militaire français yi dafa mel ne dañu revenir en force au Sénégal et àndaale aussi avec eux les business français, les compagnies françaises, pour gën a mën a accaparer réew mi. Léegi donne boobu, boo gisee ma ni lii premier ministre Ousmane Sonko décidé mooy wane la deuxième vague d'indépendance totale de l'Afrique mooy commencé nii, parce que dañu commencé maintenant li nga xam ne bi nii moo doon tax France di am influence ci Afrique, di ko dese woon lépp mooy présence militaire am. Te gis nañu Côte d'Ivoire ni ñu fa intervenir woon ba imposer fa Alassane Ouattara ci conflit amoon ak Laurent Gbagbo, parce que Alassane Ouattara moo nekkoon ci seen côté. Et que aujourd'hui donc booy xool peuple africain yi, ñoom ñoo décidé bopp ne dañuy mettre fin systématiquement à cela. Président Diomaye waxoon na ko déjà ci discours premier mai bi. Te wax na ne force étrangère yëpp ñooy jóge.
France moom nee na ñoom ñoo jëloon dogal bu yàgg la bu ñu jëloon et que waxtaan am na laata ñu koy jëfee ak ñi nga xam te ne ñoo ko seq, di loo xam te ne premier ministre nee na demee mu ni mësuñoo am waxtaan seen diggante ak France ñeel mbirum base militaire yi.
Man li premier ministre wax laa gëm. Peut-être que ay pays comme la Côte d'Ivoire ak yooyu waxtaan nañ ci ak ñoom, mais Sénégal, boo xoolee état Sénégal moo jël décision de manière lucide, de manière mesurée, jël décision ne moom mooy jël initiative rupture bi. Donc initiative rupture bi jógeewul ci France, Sénégal moo réapprouvé de sa souveraineté, comme ni ko Mali defee woon, comme ni ko Tchad bi nga xam ne même ñoom ñoo installé woon le fils au pouvoir décidé def. Donc effectivement dañuy xool ni initiative bi ça vient des pays africains, parce que dañoo bëgg a wane enfin que ñoom ñoom moom seen bopp et que mun nañu décider seen bopp lu ñuy def. Macron, je crois que ci bataille bi moom perdre na bataille opinion bi ba pare. Au niveau de la France, gis nga la gauche ñu ngi koy attaqué. Donc bu deful ndànk, ñii ñu defoon de Gaulle en 58 bi muy ñëw Dakar, bu deful ndànk, popularité am ak coefficient bi ko defee sur le plan politique international daf ko nar a éroder sur cette question là. Africains yi ñoom ñoo décidé ne enfin bëgg nañ moom seen bopp, bëgg nañu réapproprier seen souveraineté.
Ba pare am ay éléments yoo xam ne leen permettre ñu matérialiser ko ak ay échéanciers yoo xam ne ñoom ñoo ko décider.
Mais loolu, est-ce que réellement débat la jamono ji ñu toll nii, wàllum souveraineté, jël ay distance par rapport au pays colonisateur, jamono ji ñu toll, est-ce que c'est essentiel, c'est prioritaire dans le contexte actuel?
Mais Ndiogou, est-ce que du débat bu ñu waroon a passé? Parce que booy xool
Justement.
Booy xool puissance coloniale yi fi nekkoon, Angleterre moo amoon le plus grand empire au monde. Mais aujourd'hui, même Gambie gi ñu nekk wala nga dem feneen, doo fa gis benn force anglaise bu fa taxaw, parce que ñoom, depuis les indépendances, dañoo bàyyi à travers seen système indirect rule seen pays yi ñu réapproprier moom seen bopp, moom seen économie commencé développer. France moo jàppoon ne présence am Afrique da koy permettre économiquement mu dundal boppam, suqali boppam, ndax marché yi fi am, gis nañ l'exemple l'uranium au Niger. Moo tax mu teniroon ci Afrique, parce que jàpp na ne bu fekkee ne du ma ne dundee Afrique, bu fekkee ne jéemu la am benn présence Afrique, du mën a am lu mu soxla pour suqali koomam. Donc moom France, question de survie la ko def ba ñu bari jàpp ko man que depuis un certain temps que bu duggul woon ak présence africaine bu ñu am, France puissance la boo xam ne à la taille du Portugal lay nekk par exemple. Donc ñoom, ils ont tout intérêt à vouloir continuer di fi nekk. Mais africains yi nag, ñoom ñoo amul intérêt, parce que dañ cee gisatul seen bopp. Dañoo gis ne effort yi ñuy def pour développer wu yëpp, dafa mel ne dañ koy def pour enrichir les compagnies françaises, pour loo xam ne njariñu France ci seen peuple gi suñu bopp. Moo tax autorité africaine yëpp de manière globale décidé ne enfin nañu libéré wu. Te loolu moo tax aujourd'hui France, enjeu stratégique ak base militaire yi mu am, Afrique centrale la ko am, un peu au Gabon ak dans une moindre mesure nga Djibouti, nga xam ne foofu la am la plus grande puissance présence militaire.
Ali Fary, nañ ñëwaat ak yow.
Xam nga ne Djibouti maintenant c'est devenu, même Japon, toutes les puissances, ku nekk da ngay jéem a am base Djibouti, parce que c'est une position stratégique, c'est à quelques centaines de kilomètres de l'Asie, ça donne sur l'Afrique, ça donne sur la corne de l'Afrique. Bon, moo tax ñu koy choisir. Mais njort naa ne li des ci Afrique de l'Ouest ba wàcc ba ci Afrique du Centre, dañuy gis progressivement que gouvernement yi fi nekk dañuy réapproprier seen réew, jël seen i dindi base militaire yi, ba pare organiser wu autour de la souveraineté totale et extrême. Yaakaar naa ne loolu mooy commencé di am.
Nañ ñëwaat ak yow wéylu waxtaan wi. Ali Fary Ndiaye di spécialiste relation internationale. Am nañu colonel Mamadou Ath di ku xelam màcc ci wàllum question militaire, nekk expert en situation d'urgence. Colonel, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Jamono ji kon France xam na ne dañuy jógee jële seen soldat ci réew Afrique yu mel ni Sénégal. Loolu ci wàllum kaaraange, wàllum plan sécuritaire, ban njeexital lay am, le fait que soldat France yi jógee sunum réew fii ci Sénégal?
Waaw, ñu ko wax toujours ne France dafa soxla woon am ce qu'on appelle une profondeur stratégique, c'est-à-dire foo xam ne bu la dara dalee fa ngay ngemboo. Donc boo xoolee deuxième guerre mondiale boo dellusee, France capitale am Brazzaville la ko yóbbu. Kon loolu moo tax France amul profondeur stratégique. Kon le fait que ñu am fii Afrique benn tànk buñ fi teg, daf leen di jox ce qu'on appelle, moom la ñuy wax facteur, mooy doole ci géopolitique, c'est-à-dire daf leen jox, da leen jox potentiel militaire. Fii lañ koy amee. Maa ngi rappelé ne Mangin moo ko njëkkoon génne en 1910, génne benn livre bu wax La Force noire. Loolu moo indi ñu indi ay tirailleurs sénégalais et cetera ci Première Guerre mondiale. Territoire, c'est territoire hexagone, amul profondeur stratégique. Donc fii mooy fii lañ koy amee. Population 50 millions, seen ressources naturelles yi fii lañ koy amee. Donc yooyu c'est des mooy c'est facteurs géopolitiques yëpp, facteur France fii la koy amee, du ko amee feneen, amu ko ci dëkkam, amu ko feneen. Donc France moo tax ñu créé d'ailleurs, je me rappelle, temps kii outre-mer. Donc la continuation, c'est-à-dire France dafay continuer ci ginnaaw géej gi, mooy Algérie ak tous les pays yi ngeen dégg. Loolu moo doon jox doole France. Mais léegi pays africains yi dañuy demander seen, comment on appelle, souveraineté. Mais souveraineté, 60 ans après l'indépendance, indépendance la ñu amoon. Mais léegi souveraineté lañ jëm. Kooku processus kooku lu normal la ci nit. France sax d'ailleurs boo xoolee moo ñu ko woon, parce que moom en 1945 ak 1958, force américaine yi dañu fa amoon ay base comme à Istres, comme à Orléans, comme à base yooyu yëpp français yi ñoo ko moomoon. De Gaulle jóg Nee na Américains yi génn France. Souveraineté par rapport ak sécurité, d'accord, y a la sécurité, kooku c'est un besoin, mais souveraineté impératif. Donc De Gaulle na leen dem, mais bi muy dem, De Gaulle amul woon bombe atomique, amul te menace atomique la woon, mais bi mu demee De Gaulle def li war pour compenser seen départ. Donc départ, souveraineté mooy koo xam ne kenn mënu ko négocier, mais dem nañ ci étape par étape depuis 1960.
Mais ñoom, par exemple fii Sénégal, soldat France yi, lan nañ fi doon def ni liggéey ak bu ñu demee lan lay jox?
Mais bu ñu demee, parce que menaces yi dootul benn. Avant dañ doon wax ne bu ñu amee menace boo xam ne dépassé na benn certain niveau, France lay ñëw appuyer Sénégal. Mais léegi menaces yi du benn. Les menaces, c'est des menaces wala ñuy wax menaces asymétriques, comme ay djihadistes et cetera. Mais France waree nañ ne mënuñu ci ñoom dara, parce que dañ déployé nañ fi opération Serval, opération Barkhane, maanaam 5000 soldats, ba dañu gis ne djihadistes yi dañu gën a am doole. Donc France amu ci, amul loolu ci guerre asymétrique bi ñu nekk. Menaces yi ñu nekk, ñun ñoo ci mën France. Ñu mën na leen ko jàngal sax, guerre asymétrique mën na leen ko jàngal. Donc soxlawuñu France ci côté boobu, côté sécurité boobu soxlawuñ ko. Am beneen fànn boo xam ne France dañ ko soxla woon, mooy état yi en 1960 dañu def na woon les politiques que présence France dina tax du am coup d'état. Loolu moo doon nécessité autorités yi fi nekkoon. France seen présence dina indi loo xam ne du am coup d'état seen dëkk, dina contrebalancer, dina balancer seen force. Ñoom ñëpp dañu gëmul woon seen force, mais Sénégal dañu yàgg gëm suñu force, armée nation daf fi yàgg bi ñu tëggee suñu kii ba léegi armée bi mosul def coup d'état. Donc soxlawuñu présence su beneen force bu dul bu ñu d'accord ñu ñëw ñu def ay exercice, ay entraînement yooyu. Mais jële fi base yi moom dafa nekk vraiment impératif de souveraineté, moom sa bopp, moom sa bopp nag kenn du ko négocier.
Colonel, ñëwaat nan ñëwaat wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Ali Fary Ndiaye jëm ci wàllum retrait base militaire yooyu, ci wàllum jëflante diggante réew yi au plan géopolitique, au plan stratégique, yan njeexital la mën a am ci jëflante diggante France ak réew Afrique yi lu ci mel ni Sénégal?
Waaw, di en tout cas retrait bi armée africaine yi décidé ou bien les peuples africains pour France jóge fi, mun na redéfinir les relations yi ñu am ak Afrique. C'est-à-dire que yi ñu am ak France léegi day wane que ni France nekkatul métropole boo xam ne lépp lañ fay décider wala lépp looy décider wala benn coopération booy am ak beneen réew, il faut nga am l'aval du Quai d'Orsay ou bien de l'Élysée. Loolu dafay jeex, te loolu mooy permettre, mais du mooy permettre peuple africain yi diversifier seen coopération. Donc loolu mun nañ ko transformer en opportunité. Jëlee exemple États-Unis ak Angleterre. L'Amérique s'est libérée de l'Angleterre, mais taxul aujourd'hui c'est son plus partenaire le plus stratégique. Donc jëlee fi base militaire française yi, su fekkee ne dañoo France dafa ak respecter suñu souveraineté et puis ñu respecter les formes, day ouvrir perspective ci coopération dans d'autres domaines. Mais li ñuy warta souhaiter, muy Sénégal muy les autres pays, mooy nga jëlee fi français yi, indi fi chinois yi wala nga indi fi
ay russe wala ñeneen, russe wala ñeneen.
Donc aujourd'hui africains yi ñoom ñoo wax, comme ni ko colonel waxee, que xam nañu aujourd'hui que on a des capacités militaires yu ñu permettre ñu assumer suñu souveraineté et que on a dépassé la phase des coups d'État yi doon tax yenn réew yi ñu fay maintenir français yi, armée française yi. Dañu war a dem maintenant ak ci redéfinir les missions de nos forces militaires. Te loolu Yàlla dimbale nañu ñun au Sénégal, dañoo am li nga xam ne mooy li ñuy wax profil match position. Maanaam ñi yor suñu armée bi daf di jë nga xam ne dañoo commencé ci yoof yéeg ba diriger armée bi, ñu jël leen aussi confier leen la gestion politique de l'armée. Donc ce ne sont pas des hommes politiques qui sont à la tête de nos armées, mais c'est des généraux chevronnés qui ont été en bonne école et qui ont yi xam ne dañoo assumer responsabilité ba ci kaw ñoo fa nekk. Te loolu day permettre une gestion efficace et fluide parce qu'on n'a pas besoin d'aller demander comment faire et comment régler la transition. Te loolu mooy li am solo si le cas du Sénégal comme du reste du cas des autres pays.
Jërëjëf.
Maintenant
Ci lu gaaw rek, waxtu wi ñu dab.
Voilà, donc maintenant li mënoon a wax mooy tout simplement il faut que français yi xam ne aujourd'hui Afrique moo décidé reprendre, réapproprier souveraineté di koy ko li may wax.
Allo Ali Fary dafa mel ni dafa rëcc ci téléphone bi, ñuy jégalu. Daaneel ak colonel Mamadou Ath. Colonel Ali Fary mi ngi koy junj sànq, li ñuy ragal ñu bëri di koy xalaat mooy jëlee fi France yi, soldat France yi dem, yeneen soldats yi yeneen réew ñëw, ay Russie ak yeneen, ay Chine ak yooyu noonu. Est-ce que loolu tamit du nekk beneen problème boo xamante ne jar naa tiit ñu dund ko tam pour réew Afrique yi?
Waaw, mais jëlee fi France ñu pour remplacer ko ak yeneen. Jëlee fi France, dañuy renforcer suñu souveraineté au plan militaire, c'est-à-dire que suñuy renforcer suñu capacité militaire face aux menaces, parce que menaces yi ñu am léegi, am nañu ñun ma capacité boo xam ne mën na ko dékku. Donc du indiwaat keneen, soxlawuñu keneen. Keneen bu ñu koy soxla ci peut-être ay manœuvre, def suñu manœuvre, def suñu kii.
Parce que gis nañu Mali après ñi dem, ay Wagner ñëw ak ay Russie ak yooyu noonu ñëw. Est-ce que loolu tamit jarul xalaat ci Sénégal tam?
Mais gisuma politique boo xam ne dañuy dem pour remplacer leen par yeneen. Armée sénégalaise am na capacité, comme li ma wax léegi, xarañte yi bi fi nekk, capacité bi fi nekk, expérience bi fi nekk. Loolu mën nañ ci assurer suñu sécurité, soxlawuñu keneen ko assurer suñu sécurité. Maintenant bu dee ay manœuvre daal.
Allo, mel ni moom tamit rëcc na, moom colonel Ath. Allo colonel, moom tamit rëcc na, ñi jégalu bu baax a baax. Mu nekkoon colonel Mamadou Ath di expert en situation d'urgence, nekk tam spécialiste question militaire. Ñi jégalu, di koy sant, di koy gërëm ci waxtaan wi. Naka noonu tam dellu di gërëmaat Ali Fary Ndiaye, moom tamit di spécialiste relation internationale. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi ak Ablaye Diop ca production Aliba. Gërëm baax chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.